Français, xam nga, dañuy changer le nom French fries, maanaam mooy les frites français, parce que ñu French fries lañ ko woowee, dañ koy def léegi freedom fries. Loolu yëpp xewoon na fi, gars yi mere français parce que bëgguñu dugg si loolu quoi, parce que moment yooyu amoon nañu ay leaders nga xam ne léeg-léeg dañuy am ne lii yenul, maanaam duñ si ànd, tu vois. Mais léegi moom, tous ces leaders là, malheureusement, maintenant ils sont dans la poche des sionistes. Et aussi pourquoi? Parce que seen économie lañ saboté, seen économie lañ jël rajaxe ko ba pare téye ko nii. Moo tax ils n'ont pas le choix quoi, il faut que ñoom tamit ñu comprendre. Léegi nag dara moo mën a changer pour lui changer mooy le peuple. Et ça va de même pour les Américains. Man loolu laa wax sama morom américains yi fii, ma ne leen ay parti démocrate, parti républicain yi, loolu yëpp rien ne va changer. Voilà, soo leen bëggee changer affaire bi, il faut que révolution.
Foofu moom moom Système bu bees, faaw système bu bees ñëw quoi.
Non, révolution rek. Révolution rek. Malheureusement nag révolution moom du, voilà, mooy loolu quoi.
Ah, du yomb, du yomb, du yomb. Dañ dafa am loo xam dañ ko dugal seen bopp yi ba pare, liñ leen inculqué la quoi. Looloo dal africain yi, moo tax bala ñoo yeewu ñun tamit. Optimiste, ñu ngi lay nuyu de ziar.
Léegi maa ngi lay nuyu le ziar, Optimiste, ak voilà.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di delloo ñëpp seen wàccuwaay, di bëggee ñëpp ak balake.
Optimiste, ñëw nañ fii di ma booleeg yow de, ñu naa ma yaa nga ca mbëri làmb ya.
ak Waa yéen, xam nga waxoon naa la damay yëngu si làmb ji. Man Pikine laa yaroo, moo tax fa laa juddoo, mënul ñàkk. Xam nga rek, maa ngi nuyu ñëpp. Grand, gëj naa la dégg, yaa ngi si yaa ngi si jàmm.
Ma ne Làmb ji maa mënul ci ñoom dara.
Waaw, mais xam nga suñu sport national la, mënul ñàkk.
Dara mënuma ko ci ñoom dara. Ba ñuy lëmbal ci kanamu Macky Sall laa pare woon ci ñoom. Sama yoon nekkul ci ñoom, li jënti ma leen sax.
Dinaa man nag affaire lamb moom du sama ci nga jégalu de, mais dinaa leen attaqué nag balaa ma bàyyi la nga dem nag. Man lamb traditionnel, art boobu man laa bëgg, ay xeex lii moom pour man waruñu waruñu ko tudd.
En simple Simple bi quoi. En simple bi.
Voilà, man waruñu ko tudd Lamb, nañ ko wax xeex, nañ ko jox benn tur parce que lii xeex la.
Ah, rayante waaw.
Waaw. Mais pour man la maanaam rafetaayu lamb, Culture Beauté bi, c'était vraiment dans la lutte simple, nga xam ne c'était la technique, xam nga.
La culture quoi, la culture. La culture. Mooy la lutte séeréer.
Mais lii moom pour man lii da ngay dem bay xàcc dóor nga glissé daanu, kii ñëw tëb sa kaw daanu sa kaw, ñu ne daanal lañ. Pour man daal, jégalu nag, waaw, lii mooy sama opinion affaire lamb moom.
Am na solo. Aja Optimiste, aja.
Non, am na solo.
Bismillah. Ñëwal yow.
Macha Allah, am na solo, ndax xam nga débat la rek, le débat est contradictoire. Mais làmb ji sax, boo gisee sama xel xaw si gën a kiiwaat nii.
Booy bul taxaw ci làmb ji, ñan dem ci kii bi. Loolu parenthèse la woon.
Non, damay jàll. Damay jàll, damay jàll rek.
Waaw.
Maanaam autorité yi fi toog dañoo responsable, dañ jël ay matuwaay yu leer si làmb ji ba def ko fédération. Léegi xam nga, léegi da ngay julli timis, mun nga seetaan grand combat, julli timis sa kër. Loolu yëpp dañ ko war a encourager, nañ ko defar rek, buñ ko defaree rek mu rafet, ndax suñu sport national la. Di profité nag di féliciter Sa Thiès, di encourager Modou Lo, di ko wax ne sport noonu la. Léegi nag buñ dellu si waatee.
Booy làmb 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 dama lay wax benn affaire bala nga avancé. Làmb day gën a yàqu.
Waaw, loolu ñu ko jàngat bëri na nag, ñi ko jàngat bëri na de.
Xawma ndax Ok, day gën a yàqu parce que déjà mbër yi bees yi génn ñi amuñu éducation, amuñu exemple bu ñuy joxe, parce que li ñuy wane baaxul sax ci inspiration bu ñu war a inspiration une jeunesse boo xamante ni dafa nekk une jeunesse saine. Une jeunesse malsaine la ñuy inspiré, te loolu baaxul ci dëkk bu war a développer, avenir u dëkk, loolu baaxu ci.
Ak a wér.
Comprendre nga? Parce que yenn comportement yu bari léegi ngay gis xale yu bari di ko roy, ci ñoom lañ koy royee.
Ak a wér.
C'est des gens yoo xamante ni mal éduqués, mal sain, xam nga, amuñu benn loo xamante ni lu ñu, parce que boo xoolee sur les anciens tey, boo xoolee ba ñu fi nekk tey, génération bi toppoon ci ñoom, ay Yékini ak ay Mohamed Ndao Tyson, ñi sës ci ñoom, mais ay quelques fi nekk ni ñoo ci des, ñoo xam ni ñoom ngay mën a roy ci ñoom sax ay jikko yu comportement yu rafet yu normal yu kii, mais yi ci des ñëpp du n'importe quoi. Ku ci wax nga xeeb ko, ku ci jëf nga xeeb ko, ba noppi booy yi leen di topp di roy ci loolu. Xam nga loolu baaxul ci réew, yàq réew la. Man j'aurais préféré sax ñu arrêté loolu que ñu indiwaat simple bi, ku ne régler normal, yaru, ñu régler mu simple, joxe culture bi et tout, on avance. Mais nii nii yenn comportement yi moom benn instant mooy loolu quoi.
Jégalu Patrick, pour xoolal, pour man gis nga lu wax ne c'est très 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 important. Pour man sport bu noble la, sport la bu nga xam ne mën nañ si jaar ñu def ay éducation sax, booy mën nañu éduquer si sport lamb nii, maanaam mu doon la nga xam ne discipline da si nekk. Soo xoolee da ngay dama lay jox exemple, soo xoolee les arts martiaux en Asie, école yooyu du école réew, du école réewande, du école, xam nga, école de discipline la, dañuy jàngal àdduna sax si boppam. Pour man lamb mun na nekk loolu. Moo tax man je dis que je regrette malheureusement nuñ ko changé ba nga xam ne léegi moom presque xeex la quoi. Voilà, te malheureusement loolu violence boobu tam dafa am leneen lu muy àndal si loolu. Voilà, malheureusement.
Wér.
Bon, xam naa ne nag ku nekk ak sa goût, Ku nekk ses préférences, mais pour man lamb gi mënoon nañ ko def de telle sorte que internationalement sax day gën a dem. Tu vas avoir des gens nga xam ne sax dañuy ñëw su ubbi ay école Sénégal, def fa pour école jàng bëri. Gis nga iranien yi ngay gis ni presque lu jëm si mbirum lutte olympique, ils sont les champions, ñoom ak Turquie en général, avec xaw ma Bulgarie yu demee noonu. Discipline bu voilà, discipline la laaj, te discipline boobu jeunesse bi dañ ko soxla. Gis nga, soo bëggee am jeunesse bu taxaw, il faut que discipline ànd si. Dans la vie là, discipline moom lépp lu mu la xañul moom sans waay da lay avancer loo rek. Malheureusement nag, bon, bëgguma ñu yàggal débat, mais en tout cas dama bëggoon dëggalal foofu la lu nga wax ni moom lu am solo la. Et j'aurais vraiment aimé ñi ñu def si débat genre yi, xam nga, comme que nag géopolitique.
Non, dinañ ci waxtaan loolu, dinañ ci waxtaan bu baax a baax, parce que
ñu sensibiliser nit ñi, ñu jéem a xool lan lañ mën a defaraat suñu làmb ji de sorte que mun na bénéficier jeunesse bi, jox leen éducation nga xam ne képp si jaar, même fekkee ne mënoo nekk bërekat sax, mais da lay jëriñ si beneen formation ba ngay am sax après sax, da ngay xam ne yow kii si école bi la jaar, maanaam fii la jaar ak ainsi de suite, discipline bi la def.
Surtout, surtout, surtout.
Merci Balake, li nga wax dëgg la. Li nga wax dëgg la. Li nga wax dëgg la. Moo tax
leen live s'il vous plaît waaye tapote leen live.
Moo tax man may def vidéo si làmb ji. Ku ma yàgg a topp xam ne man mbër yi neexaluma si kenn, ragaluma mbër bu ma ko guddi, dëgg laa lay wax. Man dama ne la violence est verbale avant d'être physique. Boo gisee may def la plupart de mes vidéos si làmb ji, dama bëgg a sensibiliser. Li ngay wax dëgg la, mbëru zembre yi la, mooy nouvelle génération de mbër yi di émerger. Seen communication rafetul, bu ñuy dox dañuy daggu di jaayu, xam nga, woy bi wër làmb rafetul, ay dagal sa yaram, ay xam nga foo demoon kër mbaari gi, xaw ma kër wuli foo demoon damaa naan ay, xam nga yem yooyu. Foofu laay waxee man quoi, pour sensibiliser jeunes yi, parce que la violence, lii yëpp violence bi rek boo ko gisee, xam nga, c'est verbal. Dafa njëkkee lan si mbëru zembere yi, maanaam CNG, fédération bi ak communicateur traditionnel yi ñoo war a indi suñu valeur yu njëkk ya. Ay ñoom Père Mbaye Gueye ba si Moustapha Gueye Tyson xamuñu woon lii, mais mbër yi di soog a ñëw mënuñu solu. Koo si gis face to face, li mu jiitale ngi feeñ. Man foofu laay waxee pour ñu defaraat sàppe yi, mais mënoon naa sax bañ a wax si làmb ji, ndax Yàlla may na ma bagage intellectuel boo xam ne mun naa wax leneen, mais dama bëgg a sensibiliser jeunes yi, xam nga, violence bi jóge si làmb ji, jóge fépp si Sénégal. Loolu parenthèse la woon rek, dinañ si waxtaan après. Léegi nag balaa ke sànq da nga wax lu am solo, seytaan yaawu moo waral guerre bi yëpp. Man li may wax rek, te chaque jour Yàlla daf may jox dëgg, macha Allah, muy lan? Israël dañ ko war a reye sur la carte du monde. Tant que moo ngi exister, monde bi du am jàmm. Loolu waxuma ko, mag ñee ko wax, man maa ko mujjee wax. Ndax boo xoolee carnage bu mu def Liban démb ak tey, dafa metti trop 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 trop, ñaaw na ba fu ñaaw yam. Man dama naan sax ñun ban monde lañ nekk actuellement? Bu doon ñoo ngi ci monde boo xam ne dafa jaar yoon, dëkk yëpp ay constitué wu nekk benn, dal ci kaw Amérique. Bu ñu mënul dal ci kawam militairement, ñu dal ci kawam, xam nga, économiquement. Képp ku fi am Amérique, fépp fu mu am, comme nu Pedro Sanchez di def, Amérique fépp fu mu am, xam nga, ay intérêt ñu gelé ko, parce que xam nga lan la, guerre la rek, pour fayu la. Amérique dafa sonal nit ñi. Maintenant bu yàgg naa wax guerre bi du jeex, guerre bi jeexagul. Lii ndigg sërëx la, te dinaa si ñëw lu tax ndigg sërëx la. Trêve bi nii du dëgg, parce que dañoo amatul munition, ils sont en cours de munition ba noppi. Xam nga, yàgg naa wax Amérique, boo gisee mën a la affaire bi yëpp, il faut que ñu reyee Israël ci monde bi. Israël, existence su Israël moo waral guerre bi yëpp, moo tax monde bi yëpp yëngu, pétrole bi yokku fépp, essence yokku fépp. Pour lan? Israël existe rek. Parce que booy xool lan moo teree nelaw américain yi, yow wax nga ko sànq balaake, man nee naa depuis 80, depuis John Fitzgerald Kennedy biñ ko reyee ba léegi xamuñu ko ko rey, ñu jiin ko ay xawma benn lii Oswald naan, ba léegi xamuñu ko ko rey. Mais loolu lobby sioniste yi la woon. Depuis mooru Kennedy la Amérique gëj a am président boo xam ne américains yi ñoo ko élire dans les règles de l'art. Boobu ba léegi ñi fay toog ñëpp lobby sioniste yi ñoo leen fay teg, en l'occurrence Israël. Ku fa mënoon toog, guerre bi da nga koy def. Yaa ngi koy wax démb balaake, dëgg bu wér la, parce que calendrier la. Xam nga lan moo tax bëgguñu Iran nekk puissance nucléaire? Parce que su boobaa existence su Israël dootul nekk, parce que day xëy Reye ko de la carte. Amul sax demal ma ñëw. Loolu moo waral guerre bi yëpp. Léegi nag, xam nga, patriote, maa ngi la doon wax ne la Trump 400 kilos d'uranium yooyu moo ko obnubilé. Il va, xam nga, dina rey soldat yu bari pour dem jëli ko. Nga ne ma non, loolu du ko mus a def, carnage lay def. Mais loolu la def. F-15 boobu ñu descendre dafa doon nekk, xam nga, di wàññi, xam nga, défense aérienne Iran pour ñu mën a ñëw planifier loolu, parce que dañ ko njëkkoon localiser site bi nekk, damay fàtte tur site bi, Fordo. Ci guerre 12e jour, 12 jours yi, gars yi toxal ko indi ko Ispahan. Booy dégg rhétorique Trump, chaque jour mu ne la guerre bi léegi mu jeex. Boobu loolu bëggoon teg loxo, moo tax mu indi 82e bataillon aéroporté. Ñooñu, xam nga lan moo leen di yóbbu? Am lu ñu war a jëli wala filtrer ay soldats. Loolu rek lañ leen formé. Ngay dégg ci commentaire yi ñu naan du musa def. Ma ne leen waa baax na. Loolu la doon tànte forme, xam nga, mu viré au drame, mu ñàkk ci ay soldats yu bari, te waxoon naa ko. Léegi nag loolu moo nekk seen obsession ba léegi, tant que, parce que Peter Hegseth wax na lu leer. Pentagone nee na leen 400 kilos yooyu mun nañ ci defar 11 têtes nucléaires, 11 cibles yu bokkul la, menace potentielle existentielle la. Est-ce que sax amuñu ko ba pare? Man Iran laa lay def, ndax Iran du ma ko miimal dara, parce que Iran li yëpp da ko planifié. Ma waxoon la ne nerf stratégique kii, point stratégique bi, point névralgique gu guerre bi, détroit d'Ormuz la. Loolu ba léegi moo nekk di am. Léegi nag, nu mu tuddati, dëkk boobu ñuy wax Pakistan. Pakistan yàgg na liggéey ak Amérique. Ba ñuy bombardé Saddam, Pakistan lañ jaar. Sous région bi yëpp dañ leen tëjaloon seen espace aérien. Boobu Pervez Musharraf moo fa nekkoon président. Pour parler yi ñuy wax négociation yi du musa am, wala bu amee tamit duñu trouver cessez-le-feu, déedéet, parce que Amérique lu mu démb rek, J.D. Vance lan la wax? Tant que ñoo ngi dund, Amérique existé, benn pays musulman du am bombe atomique. Yow ngay nit ki ci table de négociation. Ñoom, man su ma doon Iran sax, man maay, xam nga, joxe point yi, parce que Iran moo leen di duma instant bi. Ñoom amuñu lu ñuy taamu. Trêve bi nag waxin la rek, dañoo bëgg, xam nga, mun a indiwaat ay armes, xam nga, pour préparer waat songu. Moo tax iranien yi nelawuñ seen laurier, ñoom xam nañ loolu bu baax. Sànq Balake moo ngi wax lu am solo naan instant bi course à l'armement la, ñoo ngi xool lu ñuy jéem a, xam nga, approvisionner waat le terrain pour soldats yi. Xam nga, dëgg la, mais nag nañu xam ne soldat dëgg da ngay mën a, xam nga, da ngay mën a, nan lañ koy waxatee, da ngay mën a métamorphosé wu ak fu guerre bi toll. Te loolu iranien yi mën nañ ko. Iranien yi kenn du leen jàngal loolu. Lu gën a yomb, chaque jour wax naa ko, te loolu yàgg naa ko wax, ba guerre bi amee 6 jours la Amérique ñàkk. Léegi lu gën a yomb mooy lan? Day capituler. Su ko defulee day metti. Pedro Sanchez moom, gis nga, ñëpp koy toppi ci décision yi muy jël, parce que décision yi muy jël moom dafa mel ne day xool ëllëg li war a am. Chaque jour day tax muy jël décision yu baax, te président européen yëpp dinañ ko topp. Détroit d'Ormuz, lu Iran wax dëgg la, da koy tëj. Maa ngi dégg sànq Macron naan bon, au international la, kenn moomu ko, waru ko tëj, duñ ko seetaan mu tëj ko. Mais xam nga lu leen Trump wax? Boo leen ko tëjee, li ngeen fay am dama koy séddoo ak yéen. Kon xam nga Trump businessman la, moom xaalis rek moo ko gënal, ba tax mu xotti war ma Amérique. Naka ngay nekkee première puissance mondiale, nga siq ku mel ni Russie, Chine, Japon, Iran mi nga doon xeeb? Mais yow, su dee yow bopp nga, waroo nangu ñu lay induire ci xeex, parce que boo xeexee rek yaa ngi néewal sa bopp doole. Yeneen puissance yi dañuy toog di la seetaan. Moo tax guerre bii nii, américains yi di la wax Trump dafa xotti seen warma, maanaam Trump da leen a weer, te weeragu leen nànk sax, parce que am na lu muy préparé. Yaa ngi koy wax, y a quelque chose qui se trame. Mais gis nga loolu bu xëyee sotti, nga xam ne iraniens yi ñooy bandi dëgg. Guerre guerre, xam nga, ñoo si mën. Bab el Mandeb la ñuy tëj, monde bi gën a nekk, xam nga, dans le banqueroute.
Su boobaa kenn du si mën dara, këcc lay def, parce que nit ki doo ko fekk dëkkam duma ko. Déedéet, def nañ ko Saddam, mais duñ ko def Iran, parce que Iran ay stratège lañu. Carnage bi am foofu noonu, bu ñuy jéem a jël 400 kilogrammes Iran, ñoom yooyu duñ la ko mus a wax. Pilote, ñaari pilote yooyu noonu yëpp, ñoom ñëpp dee nañu, dañ leen a duma. Léegi nag dañ ko toxal, ñoom léegi dañuy jéem a topp trace bi. Moo tax ñu ne la dañuy ñaan trêve. Trêve bi déedéet, déggoo li ma la wax, wax naa la ko, nga ne duñ fa dugg, dugg nañ fa. 400 kilogrammes yooyu, tant que Amérique tegu ko loxo du nelaw. Xam nga lu tax du nelaw? Américains yi lan lañ la wax? Commencé nañ yeewu, ñoo ngi soog a xam ne ñoom ndekete li ñuy dund yëpp Israël moo yor seen lépp. Loolu yàgg na, mais xam nga li ñu leen di wan ak lii am seen média yi du benn. Israël moo téye Amérique à 100%. Wax nga ko sànq tey, Seytaan Yaw fu bi mu fa demee, fi nga ko dal, ñu fay dem du bëri. Xanaa xamoo Seytaan Yaw est l'homme le plus sécurisé du monde? Billaay wallaay, ndax lan mooy def, mooy dindi moom daal mooy loolu quoi. Mais léegi nag Tant que jóge état boobu, tant que jóge wuñu ci àdduna, waaw.
Am na solo. Léegi tegal foofu sa baaraam, mu ñëw après ñu jox le bantu mu ñëw, parce que yàgg na ci kaw. Le bantu, ñu ngi lay ziar. Le bantu wala the bantu bokk, wala ma lire anglais bi the.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay ziar, ñu ngi jégalu ci yàggaay bi de.
Waaw, dafa guddi. Xam naa dañuy résumé rek.
Dëgg la.
Bon, di nuyu ñëpp. Li njàngat bi ëpp solo rek si xeexu Iran bi ak États-Unis ak Israël mooy choc des civilisations la. Maanaam Amérique, li ñuy wax léegi naan sioniste yi dañ ko piégé. C'est vrai que le non sioniste moo ñëw après bi ñu bëggee annexer les terres de la Palestine, c'est le mot sioniste ñëw. Mais booy remonter histoire, sioniste yi ñoo financé la colonisation en Afrique, partout ñoo ko financé. Waaw, boo liiree ku si mel ni Hannah Arendt da koy définir dans l'impérialisme. Waaw, mu doon livre boo xam ne foog naa homme politique bu nekk war nga ciy xool, parce que boo seetee li tax amuñu les de grands leaders mooy amatuñu histoire, te histoire mooy définir les grands leaders, c'est pas des diplômes. Boo gisee ay Sékou Touré ak ñooñu ñëpp, niveau yu kii la woon, mais ils avaient quand même une marge boo xam ne par rapport à leur peuple dañ doon gëstu. Loolu moo amatul léegi. Le déclin des États-Unis rek, lii c'est une phase, c'est une phase, parce que gis nga les grands empires, quand ils tombent, ils font trop de bruit. Amérique dafa sonn, day préparer joor, mais bu ñëwaatee dañ koy dóor dóor bu gën a metti. Waaw, parce que li muy wax, li ñuy wax mooy moom sañul bañ, sañul bañ, parce que AIPAC, le lobby juif bi nekk États-Unis, ñooy définir la politique, ñooy teg seen nit. Mooy li Balake doon wax léegi, gauche ak droite benn la, maanaam ñaari kër yu jàkkaarloo la rek si benn koñ, mais ay doomu nijaay lañ wala ay doomu bàjjan. Waaw, Trump, c'était l'idiot idéal bi nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon wër depuis 40 ans. Netanyahu li muy exécuté ni ay nijaayam, ay baayam ñoo ko définiroon. C'est le grand Israël bi ñu projeté teg. Ki nekk si yoon bi mooy Iran. Les Perses dañoo am culture, am histoire. Waaw, plus de 6000 ans d'histoire la. Boo gisee seen philosophie, ñoo jiitu ay Socrate, ñoo jiitu tous les grands penseurs occidentaux yi ñuy wax. Boo demee tey ay Sohrawardi, Kant dafa jël lu bari si ay penseurs perses. Mais xam nga l'histoire moom est définie toujours par l'Occident bi nga xam ne moo am les moyens de communication. Waaw, moo tax guerre bi dafa war a jàngal askan yi ñu xoolaat seen bopp, ñu xoolaat seen bopp. Mais li gën a am solo mooy ñu defaraat seeni réew, defaraat seeni doomu réew. Iran boo gisee ndam li mu am, ndamu askan wu ñu yar la. Waaw, ndamu askan wu ñu yar la, projeté leen si ñu préparer noon bi. Ñoom xamoon nañ seen noon depuis bi Ayatollah Khomeini ñëwee, xamoon nañ seen noon. Seen noon, c'était l'Occident. Mais li xam nga boo seetee histoire, toujours li koy définir mooy des peuples courageux. Ñoom, c'est un peuple courageux boo xam ne ils ont sonné le glas La fin d'un cycle. OTAN day tas, day tas parce que les germes semé na. Waaw, ñi ngi tamante dëmm, kenn wóolatul sa morom. Buñ la ne woon Amérique danañ koy duma te OTAN du si bokk, France mënu si dugg parce que crise économique am na. Damay déglu un technicien de l'armée française mu ne pour que benn hélicoptère français daw, il faut que ñu dépiécer deux autres. Mooy que y a une crise. Waaw, crise boobu rek day yokk parce que la chute du pétrodollar moom mooy tijji buntu néeg bi, ñu gis ku nekk lan nga amoon ak lan nga ñàkk. Waaw, Occident fi mu nekk nii, man li ma booy xool science sociale, li muy joxe mooy sud bi. Peut-être science politique mën na ko prévoir, mën na ko bañ a prévoir. Mooy sud bi mooy guerre civile ci seeni réew, parce que ñun tàmm nañu ñàkk, tàmm nañ pauvreté, tàmm nañu ndóol, tàmm nañ guerre civile, mais ñoom dañu tàmmoon du dund si non si aisance boo xam ne bis bu loolu amatul, ñi nekk Occident dañ ko xam, ñi jaabante Occident xam nañ réalité boobu. Maanaam ñoom, pour un peu se suicide, pour un peu du ñu nekkati. Waaw, loolu de mooy que ni booy xool lu jar a noté la, mooy que ni sioniste yi du ñu bàyyante Occident, non, danañ créer guerre civile buy départ Occident en Europe. France lay nekk parce que seen kër la, dañ koy wax seen kër la. Ñoo moom société yi gën a mag, ñoo moom bourse yi, ñoo moom lépp. Waaw, États-Unis tamit du si mucc parce que tamit bon, c'est des empires du mal. Ils ont fait trop de mal, ils ont fait trop de mal. Donc nu mu gën a méttee si ñoom, mbugalum Yàlla la. Waaw, mbugalum Yàlla la. Ñun Afrique dat li ñu si war a jàng mooy Iran, xeex bi mu xeex daf ñu see boole. Waaw, parce que la chute de l'Iran moo doon wane lan dañuy dellu à l'état de nature. Ressources yi ñu soxla Niger, ay bombe war na ko mën a récupérer. AES bi, ay bombe war na ko mën a récupérer. Dama siy def crochet di xool actualité, comment le Mali est en train de s'armer. Waaw, comment le Mali est en train de s'armer, mooy que ni ñun suñuy njiit, on a la chance au Sénégal d'avoir un leader quand même boo xam ne peut-être bu du woon piège bi fi Macky Sall teg tey mu toog, moom mënoon na répondre si défi yooyu. Mais ñun cat daf ñu daal. Waaw, comme li ñuy wax, man may patriote tamit, damay ñaan 2029 ne ñëw ñu balee ki fi nekk. Waaw, parce que tamit am nañ njàqare, am nañ lu ñu metti daal, parce que gis nga.
Da bant doguma la de, mais abonné naa si yow man patriote bi développé nii moom. Macha Allah.
Waaw, parce que xam nga États-Unis dafa am ñaari phase yu mu dund. États-Unis ak Israël dafa am lu ñu bokk. Ñoom ñaar ñëpp ay état voyou lañ. Kii dafa ñëw nangu yëfu jàmbur, mooy les Palestiniens et les Arabes. Kële nangu le suufu amérindiens yi. Maanaam ñoom ñaar ñëpp c'est des états voyous, ñoo bokk origine. Xam nga, ñaar ñi bokk origine, pour ñu ànd dafa yomb. Waaw, ñoom ñaar tamit ñooy bokk déclin bi. Waaw, mais jarul science politique bu rëy, jarul kii, c'est la fin. Lii fii Amérique fii lay yem, parce que politiquement le langage est tombé très bas. Quand tu entends Trump parler, da ngay foog ni ab sulaaru américain mooy wax. Du xam-xam, du méthodologie, du structure. Buñ la waxee ñi ko wër, c'est des agents de l'immobilier. Waaw, mooy que ni américains yi dañoo sàggan foofu, te loolu mbir Yàlla la. Yàlla bu namee la fin d'un cycle, moom mooy définir les éléments ba nga xam ne ñi yées si askan wi ñooy jiite. Waaw, et loolu ku ko xamul moom moo tax ma ne immigré yi tamit nañu gën nañu xool seen yokk seen optique de vision, dawale li ñu am ñibbisi. Ça c'est le temps du retour. Waaw, parce que mu neex mu naqari, Amérique day tàkk. Gis nga Occident, gis nga guerre civile yi ñu créé Biafra ak yooyu yëpp, karma bi ñuy wax day am. Dañuy xëy di rayante ci seen biir, fa lañ jëm, parce que Perse yi moom wane nañ ko. Waaw, parce que c'est l'histoire qui définit des fois les grandes nations. Waaw, y a la morale, y a la religion qui dérange. Moo tax bu ma déggee ab imam wax fii nii xeex bi du xeexu islam, ma ne il n'a rien compris.
Il n'a rien compris mos.
Il n'a rien compris parce que aji Màkka Sénégal Arabie Saoudite, ñu def ko plus de 6 millions wala 5 millions, c'est pas normal. Xaalis bi fu muy dugg après, c'est ay auberge, ay casino, ay club de football, te xaalis boobu umma islamique bi ñoo ko moom. Ah, Saddam dans son dernier discours boobu, Rafsanjani foog naa moo nekkoon le président, le premier ministre, moo nekkoon premier ministre en Iran avant américains yi di ko attaqué. Il y avait un célèbre premier ministre, ministre des affaires étrangères russe, dama fàtte tur bi. Guddi googu dafa jóge Irak.
Ñëw Iran. Rafsanjani ne ko mënoon nañ ko tijjil détroit bi, tijjil ko suñu géej gi, bu ko defee mu mën a rawale lu bëri si armement am, mën a féetee noon bi penku. Mais duñ ko defal parce que saay-saay la, wóolootuñ ko. Waaw, parce que Saddam, instant boobu, son discours, c'était quoi? C'était mettre la main sur la Mecque. Waaw, mettre la main sur la Mecque. Mais xam nga ñun boobu, ñun suñuy discours, y avait pas les moyens de communication comme tel. Mag ñu bëri Arabie Saoudite lañ daan jànge ji wala Égypte. Bu ñu ñëwee ne la chiites yi baaxuñu. Pendant ce temps sunnite yi Tas nañ àdduna bi ak wahhabite yi, ñoo jënd dancing yi, ñoo jënd casino yi, ñoo jënd xaalis, ñoo jënd football bi ak suñu xaalis.
Ils nous ont manipulé.
Waaw, parce que la manne qui sort du pèlerinage, ça appartient à la umma islamique. Waaw, moo tax enjeux yi dafa bëri, les enjeux.
Donc les premiers voyous du Moyen-Orient se trouvent en Arabie Saoudite.
Waaw, dafa bëri, enjeux yi dafa bëri. Nit lu mu sori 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 tey, ce village planétaire là, bu kenn bu le battement d'un aile de papillon li ñu doon wax day impacter fépp si àdduna bi. Bi ñu tëjee détroit d'Ormuz bi, gis nañ ko, gis nañ billet avion yi ni mu flambé, gis nañ société yi États-Unis, sondage yi génne, y a pas eu de création d'emploi. Xam nga loolu moo gën a grave sax bombe atomique. Et les Iraniens sont méticuleux, am nañ xam nañ luy guerre, xam nañ luy coono, xam nañ luy embargo. Donc xeex ak ñoom day metti. Waaw, koo xam ne bu dundee, bu lekkee sëmulam, naan meew wala ataayam dem, bokkuloo koo xam ne pizza lay laaj ak cinéma ak Hollywood. Waaw, bokkuñu, enjeu yi bokkuñu. Waaw, sociologiquement.
Maanaam ku dëkk ci xiif, koor deexalu ko.
Waaw kay, waaw, sociologiquement dafa am lu bëri, ñaari monde la, choc de civilisation la. Li utile la léegi rek, Amérique bu njëkk, pendant la guerre froide, caay-caayam daf ko tegoon ci xam-xam. Adduna di dox di dox ba caay-caay jooju lalatu ko ci xam-xam, ci doole la ko bëgg a dal, te doole jooju fekk na ni ñëpp ngemb nañ ba pare. Waaw, lii ñun dañ ci war a jàng. Je pense que depuis nos universités, ay programme la yoo xam ne ni ko Iraniens yi waxee ni jàng nañu pendant 20 ans, 30 ans, comment l'Amérique a perdu toutes ses guerres. Ñun ñu jële si lu loo xam ne dañ koy jàng, xoolaat suñu curricula yi, xoolaat suñu njàngale bi, ñu nit préparer suñuy askan, parce que adduna bi moo jëm foofu. La guerre des richesses bokk na si boo jàngee alxuraan si signes yi nga xam ne ay signes fin des temps la. Waaw, lu la nit ëppale dala koy wan, moral dootul exister ti. Yooyu yëpp yegg si nañ fa, parce que actuellement état de nature lañ yegg. Ah, li till di daj si àll, loolu la nit di daj si digganteem ak moromam. Waaw, moralité amatul. Yooyu yëpp lu Occident di xeex la. Boo demee ba sa culture boo xam ne yow yàq na sa, créé na décadence économique, amatuñu croissance économique parce que juratuñu, ay góor jigéen bëri na fa, feebar yu bëri bëri na fa. Mais kooku mondialisation moom laa leen wax chaque jour, ma ne leen mondialisation booy dégg ñu koy wax ñoom mooy ne ñëpp ànd bon. Ñoom Occident seen boo déggee mondialisation, peut-être fii la ñu am intellectuels yoo xam ne ils sont bourrés. Waaw, ils sont bourrés, xam nga ñoom la vérité sonne blanche. Mais Occident boo gisee seen mondialisation, ñi fa nekk dañ la koy wax, ñi fay dem dañ la koy wax, mooy ne ñëpp ànd bon. Boo demee États-Unis, y a la plus grande misère au monde, duñ ko wane. Duñ ko wane, c'est un état faible. C'est un état faible te mënoo tamit xëy di xeex ak àdduna bi yëpp, mënta nekk. Yooyu yëpp si ay signe de déclin la. Ramsès bi mu xëyee bëgg a dominer tout le monde, si la daanu. Waaw, États-Unis mënoo tijji des fronts partout ba pare ne da ngay gagner. Waaw, c'est un mauvais moment, le timing n'a pas été bien défini, parce que mënoo nekk si guerre, ces généraux di démissionner en cascade wala ngay dàq. Yooyu yëpp c'est des signes de déclin. Day préparer jiwaat det bu ñëwee lu gën a metti la fiy fekk, parce que man li ma gëm mooy missile dina dal Maison Blanche, missile dana fa dal, missile dina dugg Washington, missile dana dal biir Amérique. Parce que tamit bon, adduna bi moo toll foofu. Waaw, les Perses l'ont très vite compris, ñoo arrêté l'invasion mongole. Islam buy dox ba tey, les Perses la. Mongol yi bi ñu jaaree Irak dugg Euphrate, dañu jël téere yëpp sànni si géej gi ne bëggatuñu dégg islam. Mais bi ñu yegsee Perse fa lañ arrêté. Waaw, les Romains bi ñu yegsee Perse fa lañ arrêté. Donc c'est pas un état voyou qui n'a duré que 250 ans qui va les bousculer. Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, guddi na te ku nekk ay borom xam-xam dong ñuy déglu. Waaw, te ma lay wax lettre sénégalais yëpp na cellule yëpp structuré wu, ñu taxawal suñu leader, jàppale ko, 2029, c'est demain.
Surtout ça.
C'est demain, waaw, loolu.
Surtout ça. Ba discours tey bi, déglu nga discours tayam bi?
Waaw, non.
Discours tayam bi, déglu woon nga ko?
Il n'a pas dérogé à la règle. Xam nga, àdduna bi dama moo toll foo xam ne gis nga les grands leaders, boo koy xool sax léegi, c'est au sud, c'est au sud. Macron bu waxee nga xeeb ko, Trump dof la. Bañ
Waaw, grand Bill, grand Bill, kaay joxe sa ndawtal yow tamit.
Ñoom ñëpp ay dof lañ. Maanaam tey ñun au moins am nañ la chance d'avoir un leader boo xam ne bu si bu xeex, maanaam xeex bi, ferveur bi bu mu wàcc, parce que jotaguñu nguur, ñun jotaguñu nguur.
Waaw, surtout ça.
Waaw, patriote yi jotaguñu nguur. Waaw, Sonko, il s'est déjà assez sacrifié. Man góomoo ni woon danañ falu muy continuer xeex, parce que toujours ñu ngi si xeex bi.
Non, mais wax na ko sax tey, waxaat na ko ci discours bi, nee na on vient de commencer, la révolution vient de commencer.
Man loolu laa gëm man.
Waaye la révolution vient de commencer.
Non, effectivement, parce que
beneen li ci ginnaaw moom, c'était pour changer un régime. Changer un régime et commencer notre révolution. Parce que la révolution, c'est voilà, c'est Plus profond quoi.
Waaw, révolution cycle la. Voilà, c'est Dina jël 25 ans.
voilà, c'est ça. Ah oui.
Cycle générationnel la. Chine wane na ko, yeneen dëkk wane na ko.
Il y a beaucoup d'étapes à franchir.
Waaw, il y a beaucoup d'étapes et puis comme ni Yàlla tamit buy defar, dañuy wax day mel ni ku yàq. Peu à peu, petit à petit, ñi nga xam jaam yi, ñi nga xam ñi amul principe, ñi nga xam ne ñi nga xam ñi nguur tiital ak ñi nguur tiitalul. Waaw, parce que Ousmane ba léegi posture mindaanu sénégalais yi la nekk. Waaw. Waaw, jóge aussi moo tax du tiit. Ah, situation bi mu wax, li mu définir, damay gis sànq kenn naan li mu wax, ma ne ko war ko wax, mais ma ne ko il n'a fait qu'analyser des faits, c'est des faits. Détroit d'Ormuz, il y a un mois tëjul woon, il y a 40 jours tëjul woon. Mais bi États-Unis duggee ci guerre sans respecter les droits de la guerre ak les droits dans la guerre, moo indi lii. Moo koy indi. Et ils vont payer, xoolal, ils vont payer de leur sang. Lii ce n'est qu'un début. Xam nga, am na benn jàngat yu bëri yi ngi da ngay gis ni américain respecté wul doomu américain, doomam bi mu doon wax. Waaw, parce que bu ñu demee ba wax naan ay MAGA, c'est parce que ils ont senti que l'Amérique est petit. Waaw, l'Amérique est petit parce que lu nit ki nga xale bi nga jël yóbbu ko mu xeexi, su deewee laaj na honneur. Iranien yi, ku ñu deele dañ naan deele nañ, mais lii lépp day wane ni fen Occident si fen la toog. Fen boobu toj na, cycle bi jeex na. Waaw, li ñëpp xaarul rek, man ma koy réitérer chaque jour, mooy que ni seen économie, maanaam gis nga ñoom dinañ dund pire que nous, incha Allahu rabbi. Loolu dama koy wax, ils vont vivre pire que nous parce que ñoom xamuñu ñàkk, yaruñu leen si iman. Waaw, dañu dem sax ba nekkatuñu ay nit, parce que réew mu Trump di jiite, nit amu fa. Waaw, parce que valeur humaine yoo xam ne ñoom amuñu benn valeur humaine bu ñu jàngal. Waaw, amul benn valeur humaine bu ñu jàngal. Waaw, gis nga Indien yi ñu rayoon jël seen réew, ñoo leen ëpp ay valeur. Waaw, l'Amérique est vide moralement, il est vide. Waaw, moralement il est vide. Ko boo demee ba mënoo rendre hommage sa militaire bu ñu rey, mooy que ni respecté woo la vie humaine. Waaw, yooyu yëpp ay jàngat la. Sa kilifa bés bu nekk mu wax weddi, yooyu yëpp contre vérité doon loo xam ne c'est banal. Waaw, yooyu yëpp dafa am loo xam ne ay jàngat la. Ñi def science sociale, ñi def sciences humaines, ñooñu ñëpp après dinañ xoolaat nu ñu saytoo, parce que lii njàngat la boo xam ne génération yi ñëw après, lu bëri am na luñ si mën a jëlee. Waaw, luñ si mën a jëlee. Mais Afrique dat li mu war a def.
Mais yow Amérique bu demee ba y a un site là, y a un site qui sauvegarde les images satellites. Ñu ngi ko doon demander à ce que na supprimer yépp image yoo xam te ni dafa jëm ci wàllu bombardement yoo xam ci seen aviation yeeg yu ni mel. Nañ ko supprimer ci site bi. Kon kuy dem bay effacer loolu, est-ce que di nga siggeel say doomu réew yoo xam dañu daal ci toolu xare?
Xam nga, le plus grand centre d'intelligence artificielle bi ñu def Arabie Saoudite, boo duggee si Google Maps doo ko gis. Dimona, le site Dimona, boo duggee si Google Maps doo ko gis. Parce que yooyu dem yooyu c'est des données stratégiques yoo xam ne nit bi la abal bët fi nga bëgg mu xool ko lay xool. Parce que man, je le dis, peut-être li ma nekk informaticien la, quand j'ai vu Google mu ñëw modéliser suñu ville yeeg yooyu, da ngay xam ne bu ëllëgee bu ñu bëggee dóor fii la ñuy dóoree.
Parce que guerre dootul ay armée, wane na ko. Xam nga fi mu nekk nii, faiblesse su marine américaine bi yëpp gis nañ ko. Waaw, seen bâtiment de guerre yi nga xam ne moom lañ doon def, moom lañ doon tëggoo, wane na ni ab drone buy jar 1000 dollars mën na ko daaneel.
Surtout Gerald Ford.
Waaw, non, yëpp Abraham Lincoln, Tripoli, ñoom ñëpp a ñam. Parce que bu ñu demee
Gerald Ford moom, ndekete lay outil ñoom ñoo ko yàq. Gerald Ford, outil ñoo ko yàq il paraît.
Comme que nga ne informaticien la, jégalu de, daa dama lay coupé fii, comme que nga ne informaticien.
Waaye yéen ñaar yem métier, daa mel ni de, daa mel ni yéen ñaar bokk métier de.
dama bëgg Non, moom kay mu ngi mel ne un frère jumeau laa nekk di waxal ni. Lu may wax ni.
Xam nga en 3 jours de guerre.
Commencé. Ah, le Bantu.
Waaw.
Ma ne bu nga commencé ba léegi.
Guerre.
Voilà, am dara lépp lu nga wax rek mu ngi mel ni. Voilà quoi, tu as vraiment, macha Allah. Léegi lu ma bëggoon wax mooy lu ma bëgg nga jaar si mooy dafa am benn genre naïveté bu nga xam ne dafa am si ñun africains yi. Xaw ma ndax naïveté la, xaw ma ndax complexe.
Non, c'est toujours émotion, émotion la ñuy demee.
Da ngay gis par exemple dañu ne waaw, xam nga, on a signé des accords ak Google ak xam nga bi compagnie wala Bill Gates wala tout ça là. Xam nga, alors que pour man, ñun suñuy wax waxu souveraineté, il faut ñu xool aussi même dans la technologie aussi, il faut aussi que ñu am benn posture bu nga xam ne daf ñuy mën a tax ñu am suñu souveraineté. Côté boobu tam laa bëggoon nga laal si tuuti, comme que informaticien la te macha Allah lu nga fi développé ba léegi moom aw ma benn point wala benn poussière virgule bu mu si teg. Macha Allah, macha Allah.
Xanaa dañuy wax xam-xam bu néew bi ñu am. Gis nga Saddam Hussein, biñ ko bëggee daaneel, Siemens moo yoroon les bases de données en Irak. Siemens dafa xëy dagg dagg carte gabi, parce que déjà c'était une dictature, c'est pas comme une composition pyramidale boo xam ne comme Iran la. Waaw, les mollahs, c'est des milliers. Waaw, bi ñu daggee carte gabi si la Irakiens yi doyal si Saddam Hussein, xam ni tey jii laal nañ seen quotidien. Maanaam adduna bi, le numérique dafa indi loo xam ne la guerre des données fa lañ toll. Boo déggee Sénégal ñuy wax naan jël nañ suñu données daaf ak affaire yooyu, nga xam ni te li ko indi mooy ñi ñu lëkkaloowul, c'était les sionistes yi fi Macky Sall indi woon, ñooñu piège. Te loolu noonu bu ñu enquêtoon ba si biir jàppi Macky Sall, yooyu yëpp c'est des sabotages.
Mais doguma la.
Waaw.
Doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Dañ gis ne Sénégal fan yi nit ñi akee métti na trop, ba tax daaf defoon réticence ci produire ay carte d'identité. Yow informaticien nga, braqué informaticien la, mais kon il est temps.
Déet. Mais Mais optimiste, la question mooy qui contrôle notre data center?
Waaw.
Kan moo koy contrôler? Sénégalais yi xamuñu sax kan mooy contrôler seen data center de.
Mais foofu laay waxee.
Seen data center, kan moo koy contrôler?
Foofu laay waxee.
Macky Sall, israélien yi la ko jox.
Ah.
C'est les Israéliens qui contrôlent nos données.
Yàgg na.
Nu leen neex lañ koy manipuler.
Mais loolu Sonko bu ñu ko waxee du tey.
Ce problème
Loolu Sonko
Ah mais
ce problème
loolu Sonko bi ñu ko waxee du tey. Yaa ngi dégg Sonko doon wax.
Le problème électoral, xam nga Mali bi
Xam nga Sonko xam nga Sonko yaa ngi doon dégg.
Bàyyi la bantu ñëw.
Xaar, damay dama koy relancer rek.
Bàyyi la bantu ñëw développé foofu vite fait.
Waa na ñëw.
Allo.
Loolu il faut sénégalais yi xam ko de. Israéliens yi ñooy contrôler suñu ay données. Loolu il faut ngeen xam ko.
Xam nga yooyu yëpp Gis nga xam nga yooyu yëpp lenn la.
Ñu bari xamuñu ko nag.
Gis nga li may wax, gis nga fit réew ki ko yor réew da ngay fipp. Boo gisee Ousmane li mu mënee gaay, Ousmane dafa mën a fipp, parce que ñun si fipp la ñu toll. Waaw, maanaam saboté nañu. Defal, xoolal, defal si saa si demande d'appel. Il y a des jeunes yoo xam ne ñu ngi seen kër di tëdd tëdd di nelaw, ñu ngi seen kër. Mali, France bi muy dem dafa saboté le fichier électoral, moo tax Mali mën woon organiser élection. Maliens yi carte d'identité sax mënuñu ko am ak passeport, mais Maliens yi dañu def appel dans la sous-région, les meilleurs informaticiens dem fa. Base de données boobu bi fa France bàyyi woon pour mu tijjee ko, ça prenait 3 heures de temps. Bi africains yi defar, ça prend moins de 30 minutes. Boo demee Kenya, xam nañ ni ñoom xam nañ lan mooy intelligentsia noire. Afrique du Sud, même chose. Waaw, suñu université yi, Gaston Berger, da ngay gis boo yoo xam ne ñu ngi si biti, ñii ñu ngi Kenya, ñu ngi si yeneen dëkk. Mais réew mi jariñoowu leen. Xam nga cette fuite des cerveaux là tamit, tant que mi ngi continuer, Sénégal du am li mu bëgg. Nañu mettre xale yi dans de très bonnes conditions, xeex pour doomu Sénégal yi am njàng mu baax, ñu xoolaat curricula yi. Waaw, ñu xoolaat curricula yi, parce que àdduna bi moo toll si rapidité boo xam ne guerre bi génn nii ren wane na ko. Iran ñaar la dóore Amérique.
Propulsion ak vitesse, propulsion ak vitesse. Bu ñu demee ba mu bombe mën a changer direction, américains yi yeggaguñ fa. Bu bombe mënee porte plusieurs charges, il faut que mu am propulsion bu am doole. Waaw, te yooyu yëpp c'est des mécaniques yoo xam ne lu si bëree bëri bëri bëri, suñuy doomu réew maîtriser nañ ko. Waaw, mais comme on dit, la banalité mooy suñu réew mi tamit dafa metti. Gis naa Sénégalais buy defar missile, ñu ne non, li muy daw bëriwul, 15, 1 kilomètre la. Ma ne mais bu ñu ko defaree, yóbbu ko au sein de l'armée, ko incorporé ko fa, xam-xam boobu la mu am, militaire yokk si. Bu jaree mu dem Chine, mu dem Chine. Bu jaree mu dem beneen dëkk, mu dem jiggaane. Bu ñëwee dina am lu mu assimilé. Boo gisee Iran, maa ngi seetaan documentaire temps yi bi Khomeini di créer seen centrale intelligentsia bi, y avait rien en 78, 79, y avait rien. Mais lépp science, pas à pas la, pas à pas la. Xam nga kan moo la si raw? Kan nga si raw? Ki nanguwul dem. Mais kii teg chaque jour benn pas dina yegg fi mu jëm. Ñu bañ a yàkkamti, mais ñuy teg tànk bu dëgër.
Fondation rek.
Waaw, ñuy teg tànk bu dëgër boo xam ne bu nit ki nekkul, keneen kii ñëw dina mën a dem. Waaw, ñu xoolaat tamit suñu bopp bu baax. Afrique dafa war a xoolaat boppam quoi. Waaw, parce que démographiquement des na lu bëri. Ousmane wax na ko tey. Waaw, démographiquement, bu ñu fi indee yenn programme yi, ça ne doit pas nous intéresser. Démographie mooy premier facteur du développement, c'est le marché. Waaw, c'est le marché. Jigéen ñi génne seen xel yi, benn doom, ñaari doom, nañ jur seen kër yi mu fees dell, ñu jàngal xale yi, yar leen, jox leen éducation bu normal. L'Afrique, c'est un marché boo xam ne tey gis nga li Kadhafi doon xeex, li ñuy sakkee Kadhafi, pourtant moom la Iran def, génn si dollar bi, jël yoon bi, yokk pétrole bi, yokk njëgu pétrole bi. Chine ne bëgg na. Adduna lépp fulla la, lépp fulla la. Ñun looloo ñu manqué, fulla. Waaw, ay loi internationale yi ñu lay wax yi, ñoom ñoo ko gëm.
C'est des faux débats de.
War na ne ni lépp ay kii la rek. Bon, c'est du virtuel boo xam ne ki ko bëgg a gëm a koy gëm. Adduna lépp fulla la. Waaw, dañu am fulla, am fayda, ba pare préparer suñu jeunesse, parce que les défis sont nombreux. Dafa laaj jeunesse boo xam ne am na doole, jàng na, am na xam-xam, taxaw.
Macha Allah, macha Allah.
Xam nga.
Am na solo.
C'est tout ça.
Am na solo te Chaque fois man lii laa wax, lii la waxtaan ni jëriñ.
Xam nga man.
Voilà, mooy maanaam c'est pas dañuy wax si jëm si guerre bi rek di wax ne waaw, missile bi daanoon na fii, avion bi daanoon na fii, avion bi bii. Xam nga, loolu yëpp rafet na.
Jàngat.
Mais chaque fois il faut que ñu si def ay déduction, ñu si analyser, di si def ay jàngat, ñu xool ñun lan lañ si mën a jëriñoo. Xam nga, et macha Allah, tu as vraiment fait vraiment analyse bu pertinent. Ah, et puis voilà quoi. Donc informaticien rek nga mën a nekk quoi. Ñun informaticien ñu rek ñoo mën a demee nii quoi. Comme ça ma tiitaroo sa ginnaaw.
Merci.
Voilà, mais macha Allah, franchement, voilà, vraiment bien dit quoi. Yeah.
Merci beaucoup.
Waaw, mais il faut vraiment continuer à, man lu la ñaan rek mooy il faut continuer à sensibiliser les gens sur ça, parce que c'est important. Voilà, man loolu moo tax may avec le peu de temps que j'ai, mais quand même j'essaie de faire des efforts pour vraiment ñu sensibiliser nit ñi, ñi gëm, ñu gëm seen bopp. Ba pare ñu aussi ñu xam lan mooy àdduna, nu mu tëddee, nu muy doxee. Xam nga, et puis qu'on soit pas, qu'on sorte de cette ère d'innocence là. Xam nga, yaakaar ni tubaab bi moom genre malayka la quoi. Xam nga, mun na lépp. Xam nga, lu mu wax rek loolu la quoi. Voilà, te lu ñu wax duñ ko questionner, duñu dutewu. Voilà, da ngay gis africain moom, tubaab ku deretam xonk rek la ñuy gën a déglu sax que moroomam nit ku ñuul, alors que connaissance baa ngi fi, xam-xam baa ngi fi. Voilà, daa ngi sànq yaa ngi doon joxe exemple.
C'est le pays de Cheikh Anta.
Voilà.
C'est le pays de Cheikh Anta. Le pays d'Amadou Bamba, d'Alhaji Malick.
Temps maa ngi gis Benn boy, voilà, benn boy bu ñuy wax ne moo defar hélicoptère buy naaw Tambacounda.
Ñooñu ñëpp c'est des révolutionnaires.
Loolu yëpp c'est des exemples quoi. Voilà.
Maa ngi leen sant di leen gërëm dat. Jërëjëf.
Voilà, macha Allah.
Am na solo, The Bantu, macha Allah, macha Allah.
Xam nga.
Macha Allah, c'était pertinent quoi, macha Allah, am na solo. Kontaan nañ bu baax a baax a baax, macha Allah.
Xam nga lu tax du yomb? Lu tax du yomb mooy rupture moo yombul. Rupture, il faut que réew préparer ko. Man boo gisee, man bëgguma borom jikko kàkkatar. Man nit ki da ngay mel neen chaque jour ngay affiché loolu, ma ànd ak yow. Sa jikko daaw na nekk sa jikko ren. Boo déggee ñëpp ñu bari dañ la naan Ousmane Sonko rhétorique bi dafa dëgër, na xaw a yolomal.
Fi àdduna toll, soxlaatuñu njiit yi yolamal. Déedéet, rupture mooy jëmale réew kanam. Tant que amoo rupture, doo jëm kanam. Ndax sànq ki wàcc léegi la bantu moo ngi wax système éducatif bi. Kan moo lay financer? Banque mondiale moo lay wax fi ngay dugal sa xaalis, jox la programme. Tant que loolu dañul, réew mi du jëm kanam. Booy xool nit, da ngay bëgg sa réew. Bul dégg nit ki di wax rek muy dëgër nga naan kii nii la mel. Non, non, déedéet. Il faut que ñu changer de paradigme. Réew, àdduna moo toll fii. Réew boo amul rupture, mënoo dara. Sànq ñoo ngi doon wax ci base de données yi ñu ake woon, mais léegi guerre dootul ay bomb, wax ngeen ko. Mais ku yor say données mën na la attaquer à tout moment, day guerre ak yow. Il suffit que mu geler lépp, yow sa dëkk day sëngeem. Kon il est temps rupture bi mat sëkk. Sénégalais yi takk seen biir, ñu xam ne lu ñu bëgg, buñ ko lu ñu bëgg pour ñu àgg fa, dafa laaj ay sacrifice. Iran 47 ans wala lu ko ëpp lañ ko embargo. Ñun ñoo ngi wax Banque mondiale téye na boppam, dëkk bi dafa metti, nit ñi commencé yuuxu, commencé jooy. Mais déedéet, nañu gëm fuñ jëm, xam ne début boo gis day metti, mais jeexital ba moo am solo. Muy lan? Sénégal moom boppam, Afrique moom boppam, ñu téye fuite des cerveaux, gars yi di toog di liggéey, nit ñi am, xam nga, fibre patriotique. Kennedy da doon wax: bul xool lu la sa réew defal, xoolal li nga mën a jariñ sa réew. Ñun Afrique, problème mu njiit la ñu am encore une fois, parce que depuis 60 ba léegi, politiciens yi fi toog lan ay gouverneur tubaab yi la rek, toog fi di signer ay accord de pêche, di jaay suñu suuf, ñiy napp suñu géej gi ba jën bu mag mënatoo ko gis, leneen ak leneen.
Ay chef de canton laa leen di wooye.
Waa chef de canton lañu, mais kii ñëw wax rupture, nga gis boobu ba léegi réew mi dëgër. Bilaay, nga xam ne du neen. Déedéet, li ñu bëgg la, dañoo bëgg buumu jaam yi dagg, comme ni ko maam borom Touba bëggee woon, maam Alaaji Maalik, keneen ak keneen. Tubaab bañ ñu jiital, ñi bañ a gis tubaab di, xam nga, am défaillance, di yaakaar ne xeet bi, deret bi moo ñu gën, wala der bi, wala weexaay bi. Déedéet, tubaab du dërëm. Ñun njiit yu mel nii lañ soxla. Iranien yi, njiit yu mel nii lañu am. Khomeini nii la meloon. Bañ tey moo tax ñu agsi fii. Dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Politicien has been 1960 yi ba léegi dañ si doyal. Ñun rupture lañu bëgg. Bee boo dëkk bi metti 50 ans, 100 ans, mais bu ko suñ doom yi hérité, nañ fa fekk, xam nga, ñu moom seen bopp, di créer seen bopp, lu leen neex def, kenn du leen yilif, kenn du leen wax fii ngeen di xool. Tant que ñoo ngi lay wax fii ngay xool, doo développé. Hélas nag, xam nga, discours bu mel ne Ousmane Sonko, discours bu mu yor, ku ko yor, wax nañ ko, FMI da lay wan ginnaaw, tubaab yi dañ lay wan ginnaaw. Surtout sànq maa ngi lire affaire góor jigéen yi, maa ngi koy seetaan France 24, ñuy wax ay affaire yu rocambolesque naan Sénégal, xam nga. Mais loolu du neex, du neex européens yi, du neex occidentaux yi. Léegi nag ñun, pour ñu gën a mun a demal suñu bopp, il faut que ñu am rupture bu mat sëkk. Mooy lan? Autosuffisance alimentaire, di bay di dundee. Boo xoolee Sénégal, man damay tiit bu demee ba Sénégal ay prof mathématique di fi manqué, ay prof, xam nga, mathématique, science physique di fi manqué. Te ñun bi ñuy jàng temps booy, da ngay gis prof science physique bu ñëwee indi ay, xam nga, ay matériel, wan la électrolyse de l'eau, yeneen ak yeneen. Maanaam yooyu ngay jàng yow ba tax ëllëg nga dajeeg mécanicien, dajeeg tôlier, ngeen booloo créer lenn. Loolu moo amul fii. Sonko wax na ko, mais Sénégal c'est sinistre. Ñu dem ba am pétrole, di am benn société de raffinage muy lan, SAR. Mais xoolal, xoolal, xoolal Nigéria, Dangote ay société de raffinage yu bari la yor biir Nigéria. Moo tax Nigéria impact pétrolière bi dalu leen. Mais ñun, li muy wax dëgg la, contrat yi dañ ko war a xoolaat.
Mais nag dinaa la wax benn affaire de. Nigéria aussi tamit, c'est un peuple endormi, ah.
Non, loolu waxuñu ko. Tous les Africains sont des peuples endormis.
Ñooñu moom instant yi tamit demuñu fenn. Nigéria moom liñ lay wan nii, mais mooy loolu de. Pétrole baa nga fay wulee ñaay, mais gisuñu ci seen bopp de.
Mais Nigéria bu commencé
Gisuñu ci seen bopp.
Non, dëgg la.
Déficit en fait Déficit leader la ñu am quoi, loolu mooy seen cat nag.
Voilà.
Malheureusement les Nigérians sont des gens très capables, très intelligents.
Voilà, c'est ça. Waaw, mais xam nga, il faut que ñu xam benn affaire aussi.
Informaticiens, ingénieurs yu ma xam ñu bëri sax fii États-Unis sax, c'est des Voilà.
Waaw.
Ce sont des Nigérians.
Il faut que nit ñi xam ni le peuple africain est victime de mauvais dirigeants. On a été victime de mauvais dirigeants. Léegi nag ñu fexe ba ancré ci suñu bopp yi loo xam ni des fois da ngay toog ak nit ki nga jàpp ni kii intellectuel la sax wala nit ko xam àdduna la, boo waxtaanee ne bu waxee rek da nga koy xeeb, parce que da ngay xam ni kii dafa am lu ñu ancré ci bopp bi, te loolu ne ci bopp bi loolu la gëm. Te pour se développer waruñu jóge fi ñu nekk, fi ñu bloqué wu, pour ñu génn fi, il faut que déjà ñu raxas suñu cerveau yi, def benn lavage de cerveau, dindi li ci nekk ba mu set wicc, pour indiwaat beneen gisin bu bees, beneen comportement bu bees, xam ni ñun fi ñu nekk baaxul, ñu accepté ko ba pare. D'abord il faut qu'on accepte que ni fi ñu nekk baaxul, li ñu gëm baaxul, li nekk ci suñu bopp yi baaxul, ñu accepté ko ba pare nag, xam ni loolu dañ ko war a dindi nag léegi. Mais dindi boobu dañuy travailler ba fexe ba yeneen génération yi di ñëw ñu liggéey ci ñoom, parce que ñun li ñuy jàpp ni lii mooy li gën, loolu mënatuñ ko def ñun, mais il faut que ñu liggéey ko ci yeneen génération yi ba nga xamante ni léegi ce changement sera un changement générationnel, maanaam benn changement systémique et générationnel, parce que mënu ko def ci benn 5 ans wala benn 10 ans, wala mën na dem 25 ans voire nangam, nga commencé di gis tuuti tuuti garab gi di meññ, tuuti tuuti di joxe ay fruits. Mais nii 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 nii, voilà, il faut que mu comme li nga wax, dina metti, dina kii, mais problème bi boo gisee ñu bëri di kaas metti na, c'est que c'est-à-dire nang des fois day neex sax ñun, mais de li ne ci bopp yi mooy non, metti na, parce que niñ doon doxee mbir mi, changement boobu la ñu mënul jàpp ni war na mën a demee noonu, parce que dañ ni ñu jàppee woon ni noonu la am réew di développé wala noonu la am réew di doxee, doxeewut noonu, alors que ñoom loolu lañ gëmoon ni loolu mooy doxal réew, mooy boo xëyee amal loo lekk, amal loo naan, amal loo def sa poche, après nice, li ci des garaawul, amul problème, ku lu waay def boppam. Voilà, c'est ça. Léegi loolu nag dafa laaj liggéey bu am solo boo xamante ni il faut ñu travailler ko étape par étape, étape par étape, étape par étape. Mooy comme li Sonko di wax, maanaam la révolution vient de commencer. Parce que lan la woon mooy il fallait que ñu changer un régime, changer un régime nag pour commencer la révolution. Waaw, parce que il faut nga dégager loolu nga xam ne moo bloqué woon passage bi, pour nga dégager ko nag, ubbi bunt bi nag. Bunt bu nga ubbi nag muy buntu révolution bi. Révolution boobu nag dafa bëri lu bëri loo xamante ni il faut que nag nga travailler ci nag, mais ànd ceeg lan mooy fexe ba peuple bi seen xel yi ñu ubbeeku, li nekk ci seen bopp ñu jàppoon ni mbir mi loolu la, alors que du loolu, ñu dindi loolu ci seen bopp yi ba mu set, pour ñëw nag accompagner cette révolution. Xam ne nag dañu war a inspirer la nouvelle génération, travailler ci ñoom, changer lu bëree bëree bëri, xam nga, pour mën a nag jógee ci point A dem ci point B. Loolu dafa am solo.
Voilà, doguma la sax de, di jégalu nag, xam naa damay ma daanale foofu rek ba beneen yoon rek, voilà. Mais pour joxe exemple rek lu nga wax ni, man chaque fois damay tànn Libye, parce que Libye c'est histoire récente la, ah, histoire bu bees la. Affaire bi du am alal kese la, du alal, mais lii la. Lii tey soo xoolee tey peuple Libye tey fekk ne tey mënoon nañ dellu montre bi, ñu delloo heure bi, dellu mois yi ak at yi ñu doon yuuxu di dal si kaw lu mu tuddati
Kadhafi. Citizen, maa ngi lay ziar.
Voilà, moom peut-être mën na ma ñëw remplacer moom Citizen. Moom xam naa ne moom du na am du bëri lu muy wax si société sénégalaise. Maa ngi koy nuyu de passage. Voilà, donc une fois de plus, population bi mu amulee niveau wala mu yeggalee niveau, dafay yomb manipuler. Te si manipulation boobu, population bi dina ma def lu nga xam ne dañ siy gaañ seen bopp. Malheureusement tey loolu moo dal Libye, comme exemple rek su ngay wax ni quoi. Voilà, donc di jégalu nag, maa ngi gàttal waxtaan bi fii, xam nga, ba beneen yoon, mais en tout cas voilà.
Salaamaaleykum Balaki, nuyu naa la.
Incha Allah.
Balaki rafet na.
Baaba
Macha Allah.
Voilà.
Macha Allah, kontaan nañ trop.
Lu bëri optimiste, yow gëj nga fi de.
Waaw Baba, gëj naa fi de, mais tey jeex
dégg naa la nga naan da ngaa topp làmb ji. Yow làmb ji, yow xam-xam bi nga amee, war ngaa toog nekk kuy làmb di tardel ci.
Macha Allah, macha Allah. Xam nga rek, il faut gars yi, xam nga, violence bi lañ bëgg mu jeex quoi, violence bi si làmb ji, xam nga rek moo tax ñu si waslu àq.
Waaw, xam naa.
Gën a focus ci lii daal, gën a yee njaboot gi daal moo gën a am solo. Mais Balaki, dinaa leen wax benn kii bu neex, moo tax sax damay bañ a daanu wala damay bañ a wàccaat bala maa kii. Billaahi, démb dama déglu Sonko ba pare, bi ma ko dégloo noonu, ni ma tëddee noonu nelaw rek, billaahi, maam Abdou Aziz laa gént gis ko.
Macha Allah.
Muy naqartu kii bi, surtout ment xale yooyu kii bombardement yooyu Israël def fii, yu mujj yi mu def fii Liban.
Liban.
Mu koy métti lu trop, mu ne li Ousmane Sonko wax dëgg la. Dañ ni Serigne Babacar mii sax moo ma fi toogal, waaye dafa mënta wax, dafa kii, waaye lii Ousmane Sonko wax nii lu mu ànd la. Après bi mu paree sax, man foofu gént gi xaw na jaxasoo si man. Après nit ñi ni waa maam Abdou mu ngi dund ba léegi kon.
Ñii ni génnoon na àddina, ñii ni mu ngi dund. Après ñu dem ci Sëñ Bay laaj ko, mu ni lu maam Abdou wax aw ma lu ma ciy hésité. Waaw, lu mu wax rek dañ ko war a exécuter. Mu ni guerre bi américains yi di def teguwul fenn, te ku ci ànd ak ñoom mel na ni weddi nga Yàlla.
Yow kay Baba yow Baba sa tuub sa tuub leer na. Man ko Baba, sa tuub leer na naa fi ne nii sa tuub leer na naññ.
Ah Non, bul di waxe noonu, patriote, bul di waxe noonu, parce que yooyu boo ko dee wax, xam nga am na ñoo xam ni ñu nga bokkoon fële te ñu ngi may déglu, dañuy ne foofu di déconner, di wax waxi ni kii. Bàyyi ma rek nii ba ma kii billahi.
Non non mais maanaam maanaam ma non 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 maanaam ci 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 ni nga ñëwee nii, ni nga ñëwee nii, li nga gis yow, dañ laa woon, dañ la xëcc téye sa loxo bi wan la.
Mais Sonko Sonko dama lay dama lay wax tuuti. Waaw, man maam Abdou ñaari yoon laa ñaari yoon laa ko mos a gént sama dund, ñaari yoon, te benn bi dañ ma doon dama feebaroon, ñu may opéré, billahi.
Waaw, dañ la woon quoi nit waaw nitu Yàlla. Voilà. Jeex na mi noonu. Yàlla nga gisante.
Mais Baba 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 Baba, est-ce que xam nga ne maam Abdou dafa yàgg a sonn?
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yokk leeram. Dafa yàgg a sonn si cause palestinienne. Maam Abdou, existence am yëpp dafa xeex.
Wallahi ndeysaan.
Kon sa gént non dëgg la Damay damay firndeel li nga wax.
Billahi démb dafa wax si affaire bi laa la wax. Te fi Sonko doon waxee après fi la taxaw jël parole wax. Man affaire bi moo tax mu yéem, mu ni li Ousmane Sonko wax dëgg la. Waaw, nit ñi dañu nekk ay jullit te xam ni américains yeeg kii israéliens yi lii ñuy def nii jaaduwul, te ku ci ànd ak ñoom doob jullit. Nii la ko waxee. Waaw, moo tax gis nga barki si naam Sonko, xoolal, Yàlla xam na dafa amul entourage am lay wax. Parce que Sonko, man ni ma ko gisee, style iranien bi daf ko neex, parce que Iran bu ñu fi toogoon di xëccoo maay doon lii, maay doon lee, tey lii ñuy def nii, lii ñu mane duñ ko mane.
Ah mais
Mais tey ku ci nekk xam nga ni sam ki topp ci yow ak ki ngay kiiwal ak yépp, xam ngeen ni ay alliés ngeen yoo xam da ngeen a bokk lu ngeen bëgg. Fu ñu ko reyee nga dal di dem taxaw postam, continuer liggéeyam.
Baaba
Mais
Kon
Baaba doguma
Sonko iranien la.
ñu ànd ci gouvernement noonu la ñu war a doxee quoi.
Ma ne doguma la.
Sonko iranien la.
Man dama yàgg dama yàgg di wax Dama yàgg di wax ni Sonko dafa ne moom Yonent bi salaa salaam moom mooy idolom, moo royukaayam.
Iranien mooy patriote.
Mais dama ne Sonko dara la manqué, te loolu nag war nañu fexe nag mu am ko, mooy ay saaba yu mot saaba. Malheureusement nag, pour man lii mooy faiblesse su Sonko. Waaw, te lii moom chaque fois dama koy répété, fu mu ko mën a répété ma wax ko. Te exactement loolu noonu, xoolal nu mu ko waxee ne noonu nga ko waxee. Il faut que mu am ay saaba yu mot saaba. Yonent bi salaa salaam loolu la amoon. Waaw, nañ ko jàppale si loolu nag, ñu ñaanoon ko nag.
C'est que
Ma bàyyi leen nag ba beneen yoon incha allah, te di rafetlu rek daje bi.
Dëgg la.
Sama kii baa ngi déchargé wu nii, voilà, te sama waxtu dafa jot, mais waxtaan bi moom macha allah, vraiment tey moom am na solo.
Macha allah.
Comme d'habitude rek.
Am na solo. Am na solo, macha allah.
Voilà, dañ siy dañ siy def jàng, dañ siy jàng xam-xam.
Macha allah.
Ah voilà, ba pare di si lii mooy njëriñu waxtaan daal, daje daal. Waaw, waxtaan dafa war a njëriñ nit ñi. Waaw, Yàlla noonu lañ ko waxee quoi. Waaw.
Partage des idées quoi.
Ma bàyyi leen ak def naa la surat al Mayda, waaw, su ma juumulee su ci aaya numéro 20, ngeen saytu boobu, parce que foofu Yàlla wax na ay wax yu leer nañ ni képp ku bokk alliance ak lii di chrétien ak israélien, bés bu ñu alliance boobu musul am dans l'histoire. Képp ku ko bokk, jullit bu si bokk si alliance boobu, xamal ne yow nekkatoo jullit, nekkatoo suñ côté. Voilà, bàyyi leen ma may leen boobu ñu ngeen saytu ko, am na solo.
Macha allah. Macha allah.
Donc di wax ni macha allah, ba beneen yoon. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla ñu Yàlla jàppale suñu jullit, suñu morom jullit yëpp. Waaw, Yàlla jàppale tamit suñu leader bi Ousmane Sonko. Ah, may ko kàttan, wér-gu-yaram surtout ak réussite. Voilà, ñun ñëpp ñu nekk si ginnaawam, jàppale ko ba bés bu ñu Yàlla fexe ba ñu mën a soppi réew mi, teg ko si yoon. Kon xam gëm naa ko te xam naa mën nañ ko incha allah. Jërëjëf waay Patriote.
Macha allah.
Voilà, maa leen di nuyu, leen ziar beneen yoon incha allah.
Jaajëf. Jaajëf grand. Jaajëf. Merci.
Jaajëf waay Baba.
Merci beaucoup, merci.
Waaw, jënte bi am na solo. Merci.
Na balaake grand papa ñëwul.
Ok, optimiste. Voilà papa, voilà papa.
Nice na papa.
Merci, jaajëf.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziar la patriote, ngay ziar bu baax ci loo nekk.
Mu lay delloo ziar, mu lay delloo ziar bu baax a baax, macha allah.
Naka liggéey bi ba yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla baax a baax.
Waaw, yéen a ngi waxtaan ni lu am solo de moom, lu am solo tubaarkàlla, macha allah. Da ngeen di waxtaan lépp ci wàllu développement la jëm, dafay am solo lool. Comme ni ma ko waxee woon rek, duggoon naa fi di wax ci wàllu suñu wàllu ni ñuy jàngee, ñuy fexe di jàng ci suñu culture, suñu langue yi.
Suñu làkk, waaw, suñu làkk.
Ndax xam-xam ci langue, ci làkk la nekk. Waxoon naa la fi ne la làkk du xam-xam, waaye mooy ndabal xam-xam.
Waaw.
Ndab la Yàlla dafa jël mu jox ko ndabam.
Ndab la, waaw.
Ndab loolu nag ci nga yekk xam-xam. Ma la ko waxoon keroog, tubaab yi dañoo dem ci latin yeeg gars yi dem yekk si, dem jël seen ndab yekk ci xam-xam, yekk ko ci français yi, anglais yi dem def noonu, arabe yi dem def noonu, ñeneen dem def noonu. Ñu nit noonu la ñu war a def. Nañ bàyyi làkku jàmbur yi ñuy jàngee. Làkku jàmbur boo ciy jàng, man da nga am connaissance waaye doo am xam-xam.
Maanaam xam ak xam-xam bu fa bokkut. Xam mooy connaissance, xam-xam mooy lu gën a xóot. Daanaka boo dee seet àdduna sax, ñi fi ëpp xam-xam ay artidog lañ, maanaam ñu jàngut lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu xam-xam, ci la xam-xam yépp di balle, te jàngut, artidog la. Maanaam ñi xalaat, ñi seeni xalaat gën a développé ci àdduna bi, ay artidog lañ, jànguñu. Loolu nag dafa am lu muy wane. Li muy wane mooy nit ki day jàng ci aw làkkam. Bu fekkee da ngay jàng ci làkku jàmbur, guux guux yàbbi rek ngay man. Xam nga guux yàbbi? Mooy liñ lay jàngal ci làkku jàmbur, ni la ko waxee rek, noonu nga koy yàbbiwaate, noonu nga koy waxaate. Bu tee saw làkk nag, li nga ci jàng, suñ borom dafay dëxëñ leneen ci sa biir xel, sa maanaam sa xelum bopp ngay xalaate. Moo tax développement di mën a am. Nañ leen jàng suñu làkk yii, te képp ku la jox aw làkkam jox la culture am, te képp koo jël culture am mu domine la. Kenn dongo ci mucc ci àdduna bi muy Serigne Touba. Képp jàng, képp moo jàngale l'islam, jël l'islam bàyyi fa culture arabe. Boo ko xoolee ci àdduna bi, ci ñi murid yi di waxee, ci ñi murid yi di jëfe, ci ñi murid yi di solo, maanaam da ngay gis murid bu jàng lool, am xam-xam, dégg arab lool, waaye bu tee waxtaan doo xam, mën naa waxtaan ba bàyyi, doo xam ne kii dégg na arab sax. Mën nga ko xool mu solo ba génn, doo xam ne kii dégg na arab wala am na dara culture arab. Loolu moom Sëñ Tuubaa la ko Yàlla defal. Maanaam doomu aadama yi dañoo woyof woyof goo xam ne nii ku la jox aw lakkam jox la culture am. Loolu mooy kii. Dañoo war a jàng suñu làkk yi. Iran mais tey état mais tey fi wane Pastef bu doy waar, da nga fay dem fekk fa kilifa yi diine yoo xam ne nii borom mi xam-xam yu mag lañ ci wàllu diine, waaye dégguñu arab, duñ dégg sax arab. Duñ dégg arab. Lu ñuy wax seen làkk lañ koy waxee, ci la ñuy jàngalee diine, ci la ñuy jàngalee lépp. Tey ñun bu doon jàngale diine ci wolof, def nga ne nit dana am ci daara ji di jàng fiq ay nangami at du ko xam. Weer rek boo ko jàngee xam ko ci wolof.
Dem sa
Doom dan ndaka sa doom ndaka lay juddoo ci kër gi, xam ne fas fas la tudd, xam ne bool bi bool la tudd, xam ne bale gi bale la tudd. Mu dem ci école ba, ñu ne ko léegi fas tuddatul fas, bool tuddatul bool, bopp tuddatul bopp, di ko wax ci làkku jàmbur, mu koy tur mu nekk ci bopp bi di ko jaxase. Lu mu jàng ci école, bu ñëwee ci kër gi làkki waxi wolofam, nan la koy xamee? Dara la ci tudd xam. Tey ki ñëw ci kër gi di jàng wolof tey, nga ne ko sa yaay bu demee ci marché bi jënd fa kilo dànq, 400 la jënd kilo dànq bi, fay na 300, ñëw ci kër gi, nga ne ko ñaata la? Mu ne la 2300. Yaa ngi may dégg? Nga ne ko jaay na kilo dànq bi 5000, 5000 ñaata la ci am? Mën na laa wax bénéfice bi, mais boo ko waxee ci tubaab mën na ko bañ a xam. Nga naan kii dafa niil, fekk niilu, daa déggut tubaab. Li nga koy wax la xamut. Li nga koy wax la xamut. Nan leen jàng suñu làkk yi te bàyyi làkki jàmbur yi. Te xam-xam mi ngi ci làkk. Keroog wax naa la ko, maanaam gis nga booy defar ay affaire technique sax, maanaam ni làkk yu jooyloo, ni làkk yu jooyloo, nga xam ne kii day wax, day jëlee droite jëm gauche, kii jëlee gauche jëm droite, kii jëlee ci digg bi jëm fële, nga xam ne maanaam li olof naan reenu wax ji ak taqaan ba ak njëkkaan ba, maanaam dañuy def nii, dañuy def nii. Xam nga wolof buy wax, tubaab buy wax day jëlee fii jëm fee, wolof buy wax day jëlee fii jëm fee. Maanaam noonu la xam-xamu science yi wuutee. Li tax Iran jombal américains yi, ci seen làkk la ñu jàng. Moo tax ni seen làkk yi wuutee, ni la xam-xam yi wuutee. Moo tax iranien yi di jombal américains yi. Ñu nit bu jàngoon suñu làkk, noonu la ñuy jombale américains yi. Dafay yomb pour ñu am xam-xam.
Sëñ bi Sëñ bi, doguma la de, waaye gis nga tubaab yi sax dañoo farlu rek, mais seen làkk yi sax synchronisé wul.
Xam-xam dafay yomb.
Gis nga arab boobu ngay wax sax, arab sax moo xaw a tane yeneen làkk yi, ndax arab Yàlla moo ko préparé boppam, ndax da ci bëggoon wàcce alxuraan, tànn nit ñu xereñ, déggaloo leen ko, après door cee génne yonente bi, wàcce ci alxuraan. Ba tax na moom sax loolu jural na ko mu yaatu yaatu. Bu ñëwoon ci sa làkk sax tey di la ko jàngal, boo xoolee suñu mag ñi doon jàng arab booba, olof bi réeragul ni, parce que alxuraan ni ñu la koy tafsiré ba léegi, ni ñuy ta téere tafsir yi, da ngay gis am na baati olof yu sax ndeysaan da nga ko ciy amaat, ndax ni ñu la koy firile, ñi ko jàngoon ci mag ñi, ni ñu la koy firile, da lay indi yenn baati olof yu raar.
Man mii di wax ak yow, professeur u olof laa.
Li naan Am amana gundulu wolof lay, amana gundulu wolof la, wolof lay jàng, wolof lay jàngale.
Voilà. Kon yow xam
Li may jàngal li may jàng
Yow moom yow moom xam naa ni loolu da nga si yëngu, ndax ni ma la dégg ni ci insiste nii, xam naa ni lu la ñor la.
li may jàngal li may jàngal ci ay Li may jàngal ci ay nit man mat na 3000 personnes ci jamono ji may wax ak yow.
Wallaay, mais wax la pour wax la caay-caay ak tubaab rek. Tubaab bu ñëwoon tey bu lay jàngal tey, bu la waxee super bi nuñ koy kii, dina fexe ba yow sa làkk nga fàtte sax nuñ koy waxee. Yow da ngay mujj français. Man sama doom wax na ma xaalis, calcul na ma xaalis ni ma li ci des 16 000 nangam la ba pare. Ma ni ko mais 16 000 kii li ci des loolu nga wax nu mu doon ci wolof, mais mënu ma ko wax si wolof. Ma taxaw ak moom ci téléphone bi laa la wax 2 minutes, mënut a fexe ba wax ma kii bi somme bi ci wolof.
Du la ko wax.
Ma ne ñun yàqu nan, xoolal lii, kii loo ko calcul loo ci français mu wax la.